Tambacounda nan lañ leen di oowee?
Ñu dëkk Tambacounda ay villageois.
Dégguma.
Ay villageois.
Man sew diis laa.
Mais xoolal waa ji.
Man dama grand. Dama doy waar de. Comment on appelle les habitants de Tambacounda?
Les habitants de Tambacounda. Yaa ngi di problème nag.
Bonsoir amis chers téléspectateurs de Kër Ndanane TV, dal leen ak jàmm ci seen émission bu spéciale bi nga xamante ni moo di Folie Time. Je vous l'avais dit, Folie Time New Look lay doon. Am na ñu ni woon mën na ne, am na ñu ni woon ah booy bi mënul def lu ni mel, waaye di leen wax ni je suis l'artiste du peuple, je suis l'artiste du peuple. Yàllaa ko togal, képp mun ci dara. Ba tax na li nga xamante ni moo di émission Folie Time, comme je vous l'avais dit, Folie Time New Look. Tey nag maa ngi fii ci li nga xamante ni moo di salle des fêtes bu Rufisque. Le jeune Rufisquois moo xewle ki nga xamante ni moo di Xaala Rufisquois. Ba tax na dafa organiser li nga xamante ni mën naa ne c'est une première fois mu am fi ab jeune organiser que moo di Rio Comedy Show. Lu fi musta am, lu bizarre, di ngeen ree tey ba seen i bëñ ñax. Waaye nag di leen wax ni Kër Ndaanaan TV la, këru kër yi, waaye këru ndaanaanu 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 ndaanaan. Ay Folie Time li ma ci nar yëpp, ay Folie Time li ma ci nar yëpp mënu guma leen ko wax. Waaye tey dama ci ànd ak le jinne des jinne, le caméraman de tous les temps, kooku moo di Pape Mor alias Beck, l'homme de tous les temps, l'homme des grands événements. Waaye Kër Ndaanaan TV, c'est la chaîne de l'élégance. Weuz Comédien la, seen doom, seen xarit, seen artiste et le Rufisquois, le 100% Rufisquois. Sama traite Rufisquois moo ci daw. Ba tax na damay ànd ak sama caméraman Pape Mor alias Beck, ñu dugg ci biir, ngeen découvrir ambiance, waaye ngeen découvrir ay artistes comédiens yoo xamante ni chez des jeunes pétris de talent, rawatina ki organisé tey, Xaa le Rufisquois, Xaa l'homme des grands événements. Boy, topp ma waa ñu dem. Commencé naa tàng te dara xewagul. Ba tax na man à chaque fois que ma dugg ci salle rek, tombeeg yu ni mel rek, il me faut may danse di def yëfu con. Eh, dama gis sama artiste Patin, dama koy fekk ji fi mu toog. Boy, ñu dem. Jinne bu bëggee Dakar ku yëg daanu. Ba tax na émission Folie Time, je vous l'avais dit que dinaa ko décentraliser. Émission Folie Time, waxoon naa leen ni New Look lay doon. Tey dama koy bett fi mu toog, l'homme des grands événements, kooku moo di kat benn baar wala ñetti baar mbaa sax Patin. Patin, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Naka waar?
Sant Yàlla bu baax.
Patin, est-ce que mën nga teg téléphone bi nga siggi?
Non, dama bëri kersa quoi.
Yow da nga bëri kersa, Patin? Yow da nga bëri kersa. Yow attends, yow Patin, damay jàkkaarloo yow parce que man mënumaa concevoir wala man mënumaa nangu nga ne yow da nga bëri kersa. Yow da ngaa bëri kersa yow.
Waaw.
Waaw, mais Patin, tey looy may waa Kër Ndaanaan TV?
Waaw, xanaa d'abord maa leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Yàlla seen site bi Yàlla na yokk ca kaw ca kanam. Naan nag li ma war a maye, nañ ma xaar ci scène bi léegi, ma yéeg maye ko, après ma ñibbi mu jeex.
Yow doo may gars yi dara?
Non, baa ma may ko waa scène bi rek.
Ok Patin, comment on appelle képp koy en français?
Képp koy, képp en cucu, képp en cucu, képp cucu.
Alors gars yi, kii toog nii man mooy sama metteur en scène, mooy sama artiste, mooy sama ndaanan, mooy sama papa ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllum art. Benn baar, maa ngi lay siyaar.
Waaw, Weuz Comédien, maa ngi lay dolli siyaar.
Naka waar?
Waaw, ñu ngi sant rek.
Benn baar, an sa maam?
Yee, doom raam jaa kër ga.
Yow sa maam, benn baar, attends, benn baar, sa maam moo la jural yaay, moo la jural baay. Benn baar, ani sa maam?
Waaye man doom raam jaa kër ga tene lu dee.
Yow da ngaa bëgg sa maam dee.
Waaw, maa ngi gërëm Yàlla bu baax a baax, di ko ñaan rek moom mu gàttal ay faram, ndax dañoo sonn. Li ñu war a dund ci kaw suuf yëpp, doomu raam jaa koy dund.
Yow defe naa ni kenn dootu la présenté fii ci Tëngéej. Ba tax na benn baar, yow lan moo tax nga mel nii ci aar, bëgg ko jël ko def ko sa xol? Benn baar, fu gars yi tourné Tëngéej ñu ngi koy gis ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllum aar. Benn baar, waxalal sa bopp, nga wax gars yi yow yaay kan.
Waaw, man maay benn baar rek, di artiste comédien bu ñàkk solo bi, di bëgg gars yi dolli ma ñaan, dolli may xam-xam, xam nga rek, yërëm ma te Yàlla tax. Xam nga man benn baar a nekk noonu. Bon, bëgg aar nag moom, dëgg Yàlla, boo ma nee bëgg aar, day mel ni woo nga naar ci guuxum soow. Te bon, aar la ñu am, defuñu lu dul théâtre, moom la ñu bëgg. Théâtre mooy sunu passion, mooy sunu ambition, mooy sunu lépp. Théâtre mooy lépp ci ñun. Sunu deuxième famille daal mooy théâtre. Voilà, sunu métier loolu la quoi.
Ok, mais Benn Baar, gars yi nee nañ Benn Baar dafa am, nu ñu koy waxtee, dafa am jinne, loolu dëgg la? Ah, dama koy dégg gars yi ne Benn Baar daa am jinne.
Mais attends, man su ma amoon ay jinne, waaye ndax dinaa continuer def théâtre? Damay def ni Kounkandé.
Ah, Kounkandé daa am jinne.
Ah, am jinne tax mu wóolu boppam ba ne day xar géej gi doomeram ji.
Mais Benn Baar, Benn Baar, yow Kounkandé bu la jàppee da nga am problème. Mais Benn Baar, képp koy en français laa bëgg a dégg.
Képp koy en français, ah, agrafe cucu.
Papa Ndiaye mi ma xool. Papa Ndiaye mi ma xool. Madou Kamara mi ma xool. Issa Fall mi ma xool. Samba Toog mi ma xool.
Du wax rek sànni ñetti paa yi bu ñu leen wax ni 2012 paa yi ba léegi ñoo ngi ëff. Kon ba léegi am na ay dof. Sama koñ dafa am ñetti dof, Lamine, Moussa ak Modou. Léegi nag benn coopération américaine ñëw Sénégal ne da leen di yóbbu kaw pour faj leen. Li ñu leen yóbboo noonu si biir avion bi, ñetti dof yi nekk si biir avion bi di fuuree di zalone, ku nekk di cëppeelu fii, ñii di xeeli fii, ñii di tëb fii nii. Pilote bi woo benn dof bi ba ñëw léegi sa gars yi woo leen ñu calmé. Ci biir loolu noonu ñu toogaat lu yàgg, pilote bi déggul bruit. Ci la dem si pilote bi déggul bruit, mu woowaat benn dof bi laaj ko léegi sa gars yi loo leen wax ba noppi? Mu ne dama leen doon wax ñu foo si biir.
Aca gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon léegi, j'espère que dund ngeen ambiance, waaye ne woon naa leen émission Folie Time fu nekk laay génn yéen. Ba tax na dama toog ak sama artiste, kooku moo di Baye Thiafka. Baye Thiafka, maa ngi lay siyaar.
Waaw xarit, maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax a baax, di bég ci yéen.
Mais Baye, dama la gëj a gis, foo nekkoon Baye yow?
Bon, ñu ngi ci rek, des fois day laaj des fois nga tëju lu bari, xam nga, soo ko génnaat quoi.
J'espère que Baye Thiafka mu ngi waajal affaire yu doy waar.
Waaw, mais bien sûr, parce que ñu ngi ci ay préparation, am na yenn projet yoo xamante ni ñu ngi ci te léegi léegi mu génn quoi, waaw.
J'espère que bu génnee rek toj àddina.
Non, loolu mooy yoon, parce que ci loolu la ñu jàng, moom la ñu maîtriser, voilà.
Ok, Baye Thiafka, lan moo tax gars yi naan Baye Thiafka daa réew?
Waaw, mais àddina ku nekk ak gis-gisam rek, voilà. Te bon, loolu xëy na ñi koy wax dañoo xamul quoi, parce que y a la différence entre personne ak personnage, nit ki ki mu doon ak li mu porté. Donc tey dañuy génne yenn jikko yi rek, xam nga théâtre miroir la. Bon, le théâtre, c'est la représentant de la vie, que soit positif ou négatif, parce que tey li dugg ci li nekk ci biir kër yi moom la ñuy jël ñun traduire ko en une image. Dooni ma biir kër amul ku réew. Waaw, mais tey buñ ko joué, c'est parce que nit gis ni diw dafa réew, parce que jikkoom la moo tax. Voilà, ñun dañuy porter benn message rek jàlle ko, buñ ci paree pare na ci, ah, voilà.
Baye Thiafka, comment on dit képp koy en français?
Comment on dit?
Képp koy en français.
Oh, laaj nga ma lu difficile, ah. Ok, loolu Bu garaaw la quoi, képp koy en français. Képp moom, bon, mon phrase, question bi diis na nag si man. Coupeur de John.
Modou sama rakk la, ndeysaan, dañu am mardi gras, mu jógee seen école ñëw ba kër ga, dugg rek ànd ak kanam bi, ndeysaan, mer. Modou lan la, Modou lan la, faalewul kenn. Naka de Modou boobu daa mere seen waa école. Modou daal génn na def taari neen ak yu gàttam. Modou daal moo daw ba seen école, ñëpp taxaw, prof bi naan ko: "Modou, qu'est-ce qui se passe?" Élève bi naan ko: "Modou, qu'est-ce qui se passe? Li wala nii?" Mu ne: "C'est moi qui rigole."
Benn baat. Waaw. Ba nga doon dellu zéro baat yàpp naa ko. Wuy ma. Boy, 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 soyez sérieux, ñun ñëpp ñooy ànd ngir Yàlla yow.
Ñàkk sa ndey sa baay, lii moom, lii moo ma topp, lii, lii, lii.
Benn, benn, ngir Yàlla waaye lii bu xool Fatou Gueye ba kër ga, lii rek nga yaakaar ci man, dimbali ci xar Yàlla. Waaw, après rek waay.
Dama la ñaan rek. Billahi, ak li ma yuus sama àdduna Yàlla moo xam. Ak ma ñàkk sa ndey sa baay ba ma ñëw fii laa.
Ah, Fadel. Boy, soyez leen sérieux waay. Ñun ñii ay doomu ndey. Li nga xeeb jox ma rek. Man ba Yàlla tax waay. Barki Sëñ Tuubaa, man aw ma yaram, aw ma dara. Loolu dong laa yor. Bu neex, dama ko bàyyi. Di ko ma rek. Ah, lii jarul dem nag, attention.
Xam naa, xam naa, xam naa li la dal. Bal la bi am tërgët bi ci bopp bi la.
Déedéet. Waaye jox ma rek, xam nga ko waay.
Xamee naa ko waaye jëluma ko. Ok, xam naa ci droit.
Ah, boy, yow tamit, s'il te plaît waay.
Problème la, affaire bi problème de cucu la.
Fu ngeen yaakaar ni ngeen si génne ko, xanaa ngeen di nax seen bopp.
Ay waay, bi am tërgët bi dem la.
Mu ngi ko, waaw. Waaw. Gisoo ko fi yaa ngi ko.
Nga baal ma. Kii bi, wala.
Muuma kay. Man muuma. Doo dégg waaye sunu jàmm bi man jox ma sama li nga jël ci man, dimbali ma rek. Sama yëf, jëloo ma ko waay. Ii, jox ma. Pël bi da doon sàmm, dàq jur gi di sàmm, ndax moom daa saf saw, ndekete ci biir bëy yi am na bëy boo xam ne daa bëgg a naan, yaa ko fekke woon. Waaw. Non, sérieux, dañuy waxtaan, nañ ko waxtaane rek, loolu, nañ ko waxtaane. Bu kenn ne, al ko benn micro, nu waxtaane ko. Rio moo woote, ah. Pël bi dàq na jur gi, ndekete jur gi am na benn bëy boo xamante ni dafa saf saw. Ni bëy bi safee saw, wiiri ci ginnaaw, pël bi wiiri ci ginnaaw, ndekete pël bi mu ngi ci biir sàkket. Naka bu taxawee ci sàkket bi rek génne ñoxor taxaw. Ndeysaan, moo tax pël lu ñàkk xel mooy pël. Noonu rek, bëy bi daal di wiiri jël gémmiñ gi lok ko moom tamit ci affaire bi. Pël bi sensation, mu commencé am ay sensation, commencé am ay yëg-yëg. Ndekete sàkket bi moo leen baare, moo tax gisul li lok affaire bi lan la. Mu jekki saay, xam nga lu mu ko wax? Laaj leen ma lu mu ko wax. Ma wiiri walla.
Waaye dama leen di raconter histoire boo xamante ne bu muy am maa ngi toog ci fes. Billaahi, wallaahi, watallaahi, li may wax nii bu fekkente ne amul, Yàlla naa génn fii dugg suñu kër rek yegg. Ci fes, sàcc la woon boo xam ne sàcc na 46 ans, kenn mësu koo jàpp. Benn bés la ko Yàlla nattu, te gis nga àdduna léegi Yàlla da lay nattu, bés boo gis rek bés la ci biir bis yi, Yàllaa ko nattu muy sàcc ba ne cëpp dugg ci biir kër goo xam ne ay tokkotu yàmbaa rek fa dëkk. Ci fes gaa yi nag ko ci biir kër gi, nekk léegi dañ lay dalal 6 mois ci biir kër gi. Kër googu xale ba fa gën a tuuti 5 ans la am, day tux cigarette. Keneen ka ca topp 10 ans la am, day tux cigarette, day tux pon. Keneen ka ca topp 10 ans la am, day tux cigarette, pon, boo teg ci di gees naan sàngara. Ci fese na cëpp ci biir kër gi, bëgg a daw, gaa yi nekk kaay toogal.
Téye fa 6 mois. Premier 2 mois yi dañ koy tuxloo cigarette, yeneen deuxième 2 mois yi dañ koy tuxloo cigarette pour ak boor. Ci Fes gars yi téye ko fa pendant 6 mois, ba 6 mois yi mat, gars yi bëgg koo libéré, ne ko déedéet kaay, dañ lay doole laaj benn mois boo xamante ne da ngay naan sàngara. Ci Fes d'accord, bàyyi ba guddi jot, Ci Fes xëcc téléphone am daal.
Allo sapeur, waa FBI, gendarmerie.
Gars yëpp ñëw.
La presse.
Ñëpp ñëw. Ci Fes bi gars yi ñëwee ni ko ba Ci Fes, actuellement lan mooy sa premier mot ak kan ngay remercier? Ci Fes ay wax.
Man damay sant Yàlla, julli ci malaakal mawti,
sant sama mag bu góor bi ma jur, ëmb ma 9 mois, nàmpal ma ci ay weeram. Maa ngi sant Mamadou Rasulullah bi jàkkaarloog man, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni suul leen ma, dee na gaa jaajëf.
Merci beaucoup. En tout cas, nice na, neex na.
Màggal la woon, comme ni ñu jibee màggal nii rek, war a dem màggal. Moom sëriñam ndeysaan, sëñ Xabaan lañ koy wax. Sëñ Xabaan, waaw, sëñ Yàlla bu ñëw, sëñ Xabaan bu ñëw ba fii mu naan Dakar ma i wuy ma bay dama àdduna. Waaw, yow sa rafet, soxna si yaa rafet. Ba ma jógee fii te aw ma sa numéro, wooye ma Ayda Ndiaye. Barki Serigne Sall. Uy ñaanga ak Serigne Xabaan, uy ñaanga daa toog ay xaritam. Sëñ Xabaan xam naa ko bu baax. Uy ñaanga toog ay xaritam naan man dama gëm sëñ bi, sëñ bi la ma digal moom la maa def, sëñ bi dama ko gëm, moo ma gënal sama lépp, la ma digal moom la maa def. Léegi sëñ Xabaan nag am ku yor lekk su suuf dem wax ka ne yow de sa taalibe bi moo ngi fee, dina dalaa gëm, loo ko digal loolu lay def. Sëñ bi ne ah, kii de il faut ma natta pas-pasam fan la toll. Sëriñ bi bëgg a jëlee ul ñàng Ndakaaru ba Touba lee war a dox, dox Dakar ba Touba, nga ñëw taxaw si arrêt bi tak, sëriñ bi ñëw: waaw, ul ñàng, bis bi day dafa paan, léegi dama bëggoon rek ñu doxee Dakar ba Touba su dee am nga pas-pas. Ul ñàng nekk ay xa. Sëriñ bi nag amuloon xel, sëriñ bi jël ay bagages am yëpp, valise yee, ëmb yee, dara yee yëpp, eb ko ul ñàng. Ul ñàng téye ko, la diree ko ña la dox, la dox, la dox, la dox 15 kilomètres. On dem dem ba mënatul, commencé kaa lii xam la nekk. Waaw sëñ Abbas, bu ñu pause tuuti dem continuer. Sëñ bi ne ko nan dem rek, xel ko moo ëpp ñeneen ña la dox, la dox, la dox, la dox ba doxaat 15 kilomètres. Ul ñaa nga commencé changé kanam. Waaw mais sëñ Abbas ne duñu pause tuuti julli ba pare soor a dem. Sëñ bi ne ko nan dem rek, xel ko moo ëpp ñeneen ña la dox, la dox, la dox. Ul jekki saare ñëw ba mënatul, bàyyi na sëñ bi ne ko eh Xabaane, nan pause julli ba pare soor a dem. Sëñ bi ne ko waaw ul dag may lu xel sa sëriñ laa de. Mu ne ko mais nan pause dox bi daa métti. Sëñ bi ne ko nan dem rek, xel ko moo ëpp ñeneen ña la dox, la dox, la dox, la dox, la dox. Ul ñaa nga dem rek ba sànni ne sànni bagage. Eh xabsi, eh booy xabsi, eh fii lay teg nay bagage.
Waaw, kii lii may expliqué nag, kii benn waay la, waa ji dafa préparé benn concert bu mag, pare ko 7 ans, 7 mois, 7 jours, 7 semaines, concert bi am sept personnes. Te waa jee mën a woy de. Waa ji woote, waa ji concert bi sept personnes yi toog, waa ji di leen woyal. Oh my God, oh my God, oh. Gars yi, concert bi kenn ñibbi, mu des six personnes. Eh, ba tey waa jee woy de. Oh my God, oh. Barki Yàlla, keneen ñibbi, mu des cinq personnes. Eh, waa ji, oh my God, oh. Gars yi ñett ñi ànd, mu des kenn, mu des benn nit. Waa ji ne daa kontaan ci kenn ku des, ne ko maa ngi lay nuyu, di la gërëm, gannaaw ba ñëpp ñibbee yow kese nga des. Kooku ne ko gars yi nag gaaw, damay bi. Eh, sàcc bi suy sàcc day pëlier.
Sàcc bi dugg kër ñoom Van Damme di bëri, fekk Van Damme di entraîné, Van Damme boole ndeyam. Sàcc bi daanu, ndigg bi damm, benn gel romb ko. Ne ko: "Mais grand, mais grand, mën nga bëri yow grand, ci forme bi nga bokk." Grand bi ne ko: "Woy, man la caatu ñoom Van Damme, Cheikh Dame."
Le ndaanaan des ndaanaan, kullu ndaanaan des ndaaneen, de son vrai nom Oul Niang. Loolu laa xam ci moom. Oul, dama bëgg nga ñëw fekk si ma fii, man du ma la fekk si. Da nga maa jaay prek aw maa la gën a doon ab lébu.
Dëgg la, ab lébu laa comme man.
Déedéet, attends, man damay dégg gars yi ne Oul du lébu. Dama bëgg nga wax gars yi, lébu nga wala doo lébu?
Non, mais man ab lébu la ma.
Ab lébu la nga?
Ab lébu la ma.
Mais attends, lébu la ma, c'est-à-dire yéen seen langage dafa xaw a bëri ay ruq-ruqaat quoi. Pourtant yow mën nga wax clairement.
Non, man na maa clairement, mais dama ko tàmmul.
Da nga ko tàmmul quoi.
Tàmmu ma ko parce que juddoo ma faa xamante dañaa wax clairement. Man maa ngi juddoo yéeni géej, i dëkk yéen tubaab jalaaw, yéen jalaaw.
Pour man nag Bargny la dëkk aw.
Non, non, man maa ngi dëkk yéen. Lébu pire baa ngi, lébu original, lébu d'origine, lébu baa ngi. Ba pare dama dem géej ba pare door ñëw def théâtre.
Yow da nga daan sóobu géej.
Dama doon soobu géej, loolu moo tax des fois ma ne la yaa ngi mel ni lumbuta. Gars yi du ñu xam lébu yi dëgg, am na ñoo xam te ne xamuñu lumbuta, te ay lébu la yeen nàmp ka.
Lan mooy lumata?
Lumbuta si géej la nekk, alaw jën.
Alab jën.
Waaw.
Ok, mais c'est-à-dire Oul, sa façon style, sa créature, sa style, yow noo ko dundee quoi, noo ko dundee sa style?
Waaw, mais xam nga tey ji comme ni ko gars yi la waxee naan laan, comme ni gars yi naan ba fàttee sa cosaan rek. Waaw, voilà, comme ça, c'est-à-dire ana baa yéeg, baa wàccee sab ana, ana baa yéeg fekk fa borom. Ma doon ab lébu, juddoo si lébu. Bi ma ñëwee ma jël aarab lébu, continuer avancer si, gis si ma njariñ. Donc loolu moo tax après façon bi dina nee quoi, dala nee surtout ñeneen ñi xamante ne nii aussi dégguñu lébu, ñoom dañaa laajte booy bi lan laa wax, mais man ab lébu la ma. Mais tey
Aw ab lébu la.
D'origine lébu. Tey ba ma bàyyi woon ma cosaan waxaat la ne baa ma suivre daal xam ne booy bi dala tricher. Mais tey jii si lébu gi ma nekk daal xam ne kii il est naturel.
Kon aw ab lébu la. Kon ñun ay lébu lañu.
Ñun ñëpp ay lébu lañu.
Oul, dégg naa da nga dégg français.
Je parle français.
Ok, mais dama bëgg nga làkk gars yi français ba émission bi di jeex, ay français rek, yaa xam lu la neex na nga wax.
Allez, nous parler avec français. Donc moi, je suis là aujourd'hui pour Teungueth. Donc quand tu m'as donné le micro, pour moi, je te parlais avec français. Ça m'a fait beaucoup de plaisir. Parce que moi, c'est une lébou, mais attention.
C'est une lébu.
Moi, c'est une lébou. Mais il y a de l'autre côté, je suis française.
Je suis française.
Lébu français.
Attends, française nga wax.
Français, lébu français.
Ah, français.
Français, donc.
Mais dama dégg 16.
Non, mais nous, c'est une français. Parce que France qui nous colonisait, nous sommes français, absolument. Moo gën a neex si français. Absolument. Tubaab gaaw kaa wax fat fat. Tubaab bi balaa wax absolument, fekk kontaan na, xol bi sedd na, mu di la door absolument.
Ah, kon absolument foo ko déggee ci tubaab daa kontaan.
Xamal ne tubaab bi kontaan na wala soit que d'accord na si li mu bëgg a waxaa moom.
Oul Niang, pare naa ci yow. Oul Niang, comment on dit képp koy en français?
Képp koy. Képp koy en français. Remorque d'écoute.
Waxaat ko.
Remorque d'écoute, képp koy, remorque du moo la képp.
Oul Niang, merci, dama. Alors, amis chers téléspectateurs, j'espère que dund ngeen li nga xamante ne moo di ambiance bi am fii tey, waaye dund ngeen li nga xamante ne moo di humour bi ngeen gis fii tey, waaye dund ngeen comédie. J'espère que aussi itam gis ngeen rappeurs yi. Ah, nee naa leen émission Foli Time nii rek lay demee saa su nekk man ak yéen ci ruq-ruqaan yi, saa su nekk man ak yéen. Nee naa leen émission Foli Time fu ngeen ko xaarewul rek foofu lay dem. Seen doom, seen xarit, seen artiste moo fi jaaroon, Wos Comédien, doon ci ànd ak sama caméraman Pape Mor alias Pek, le grand caméraman de tous les temps. Waaye Lamine, le grand monteur de tous les temps, kenn du yow. Iba, maa ngi lay jaajëfal, Essuy di jaajëfal ki nga xamante ni moo di Njaga, le DG des DG. Waaye itam du ma fàtte ki nga xamante ni moo di Jack Ndaanaan, le grand des ndaanaan, kullu ndaanaan des ndaanaan. Comme ni ma koy faral di waxee, noonu laa koy waxee waat. Kër Ndaanaan TV, qualité image, Kër Ndaanaan TV, qualité son, Kër Ndaanaan Prod, boutique Kër Ndaanaan, Kër Ndaanaan TV. Lii amul fenn, fii rek la am ci biir Kër Ndaanaan TV. Abonné leen ci chaîne YouTube bi, bu ngeen abonné ngeen laal cloche de notification bi nga xamante ne moo leen di permettre ngeen di mën di am suñu vidéo intégrale à temps. Nee naa leen di xewee fenn fu dul fii ci biir Kër Ndaanaan TV, këru kër yi, waaye këru ndaanaanu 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 ndaanaan yi. Mais lii man maa ko fekkee. Fatou dafa romb beneen moroomam, nuyu ko, ñu jàmm sant. Mu bëgg kaa laaj sa tur, mu ne ko: "Yow, comment tu s'appelles?" Gel bi ne ko: "Man, je s'appelle Fatou." Mu bëgg kaa wax: "Maag yow ñoo bokk benn tur." Mu ne ko: "On a les mêmes s'appelle." Loolu boobu maa ngi taxaw. Donc alors gars yi, di leen wax ni affaire bi nii rek lay demee. Émission Foli Time, fu ngeen ko xaarewul rek foofu lay dugg, fu ngeen ko xaarewul foofu laay dugg ak yéen, di xuus ak yéen. Di leen jox rendez-vous, dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro émission Foli Time. Day gën a neex, à suivre. Gisagoo leen dara, man ak yéen.
Yéen man ak yéen ba beneen. Ñi dëkk Tambacounda nan lañ leen di oowee?
Ñu dëkk Tambacounda ay villageois.
Dégguma.
Ay villageois.
Man sew diis laa.
Mais xoolal waa ji.
Man dama grand de, dama doy waar de. Comment on appelle les habitants de Tambacounda?
Les habitants de Tambacounda. Yaa ngi di problème nag.